Ci kaawu Azoura, man bon, li may wax mooy opposition bi réussir na benn coup ci patriote, mooy fi mu ne nii fexe nañ ba ñoom amuñu élément bu ñu mën a contrecarrer nguur gi fi ne, amuñu dara. Lenn lañ amoon élément te jéem nañ ko réussir, maanaam élément bi njëkk a am mooy di jéem doon jéem di fexe di jaxase Jomaay ak Sonko. Jaxase nañ Jomaay ak Sonko, jaxase jaxase ba sottiwul. Léegi nag bon, peut-être am na loo xam ne maye tànk la quoi, am nañ benn tànk, maanaam mooy ci kaaw Azoura bi am nañ tànk, jël ko siif ko daw. Léegi nag fexe jéem a jaxase patriote yi ci seen biir polémique bi, maanaam xam nañ ne entre patriote seen biir njaboot gi ñoom mën nañoo xeexoo seen biir ba tas, mais jàpp naa ne aussi loolu du xeexoo. Pour man patriote yi mën nañoo waxtaanaat, toog waxtaanaat quoi.
Patriote ne instant bi ci nappante bu métti la nekk. Ñi ànd ak Azoura dañ naan ñi ànd ak Azoura ne leen gëm leen projet bi. Waaw, def ko na sëñ Baara doole defal ko ànd ak moom mën la gëmoo Sëñ Tuubaa da nga koy xeex. Azoura nag wax dëgg Yàlla, Yàlla ko Yàlla génne, waaye Azoura nag buñ ko wóowuloon Abdou Nguer mën naa ñibbi këram. Ah, te projet bi ngeen di wax ñi ci dàqoon na xeex ay kagul lan sol de, kenn xàmmeewu leen.
Toog waxtaanaat quoi. Il faut ñu waxante un langage de vérité, maanaam langage de vérité bi mooy quel que soit par ailleurs, quel que soit maanaam lu ñu d'accord ak lu ñu d'accord, Azoura ci ñun la bokk. Azoura patriote la. Azoura fu Sonko xaroo, maanaam 100 fois Azoura xaru na 100 fois, parce que ba tey bu amoon benn sniper, Azoura pare na pour jël bal boobu pour mu rey, pour bal boobu rayoon ko. Donc maanaam fu Sonko taxawee daan taxaw, ki daan yor drapeau bi, ma leerlaat ko, ki daan yor drapeau bi ci ginnaaw di ko baaja noonu, kooku mooy Azoura. Kon kooku maanaam à tout moment mënoon nañ ko éliminer moom, à tout moment buñ paroon pour éliminer Sonko mënoon nañ ko éliminer. Dégg léegi kooku qu'est-ce qu'il a fait? Kooku il a œuvré. Tey bare na fi ñoo xam ne xëj na Azoura comme li ñuy wax, xëj na gars yi dañoo gëm ak ko jàngul ak kii, mais Azoura tey position bi mu taxawee, bu amoon ay diplôme a jàngoon wala nangam, tey ministère nangam lay occupé wala poste nangam, DG nangam, parce que Azoura il a œuvré pour ce projet. Quoi qu'on puisse dire, benn maillon bu fort la pour projet bi nag. Tey kenn ku ne mën ngaa toog fële, taal sa téléphone, taal sa caméra ne da nga koy yedd. C'est vrai que ne am na foo xam ne nit day juum, mais ci ñun la bokk. Lu mu juum juum juum, ci ñun la bokk.
Abdoulaye Wilane bu Kaffrine nee na Sonko ak Diomaye ay apprenant lañ, waaye nag jeexalewul foofu, daf ci teg ne waa PS ak waa PDS ñoom ay parti yu historique lañ te parti yu mag lañ, waruñu nelaw ba disparaître quoi. Ma ne ko dafa ñëw ne ñii ay apprenant lañ ba pare tourné war wax ji, xam ne ñii muy wax apprenant ñoo fi ne déjjët nguur gu njëkk gi sànni leen géej. C'est que ñoom ay PDS PD ay PDS PS ñoom gëmuñ ne ba léegi périmé nañ, ay parti yu varié lañ ñoom dem nañ ardo instant yi quoi. Mais ñoom nag xam na lañ def muy politicien yu taqe yu aay yu nekkul ay apprenant, mooy politicien boo xam ne day ñëw lépp loo digoon sa askan doo ko def, reddition des comptes nga tegee na le, transformation structurelle nga sànni ne le, ñoom loolu lañ def. Waaye soo nekkee politicien boo xam ne da ngay ñëw li nga diggoon nga def ko, yow taqe woo quoi, yow aaye woo quoi. Ñoom nag foofu la politique toll ci ñoom ba léegi.
Ci ñun la bokk, lu mu juum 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 ci ñun la bokk, ak quel que soit par ailleurs. Man bokk benn maanaam li waa ji di wax naan bëgg naa la ku bëgg fàllu, mais man bëgg naa la ku bëgg patriote, loo am ak koo mën a doon bëgg naa la, ak nu mu mën a mel ci Azou laay ànd, ak nu mu mën a ak lu mu metti metti Azou laay àndal. C'est vrai, tantôt bon, on peut ne pas être d'accord avec lui ak yenn kii, mais nag man li ma jàpp mooy négligence de trop. Ñi taxaw fii di naan ay Azou àndul ak sagoom ak àndul ak xelam ak àndul, yéen ñooñu ñëpp occupé nañ ay postes de responsabilité. Biñ demee ba sentir loolu, ñoom ñoo waroon dimbali Sonko, ñoom ñoo war a dimbali Sonko, parce que Sonko ñi mu fal aussi nañ ko wax te dee, gars yi dimbaliwuñu ko. Gars yi ñoom seen bopp njàkkantee maanaam Sonko génn sax ñu am image photo ak ñoom, ñoom seen bopp ñoo la ko gën a, parce que yow booy boo bu dee benn booy bu jugee fële ci àll bi mooy jéem a tatafu pour am image ak Sonko photo, ñoom loolu la ñuy jéem a, wala ñoom di jéem a jege Sonko pour Sonko wax ak ñoom benn mot, ñuy wane nit ñi ni Sonko day ñoom jege nañ Sonko, ñëpp xam nañ ni jege ngeen Sonko, liggéeyal leen Sonko li lay war a suuli ci ndaw ñi.
Taal tax tey lañ koy soog a découvrir. Mais comme quant à li may wax, comme ñi ngi naan Azoura dafa am ay troubles mentaux yu demee noonu, tu vois, je pense que li gën a nekk solution mooy ñu encadrer ko. Mais comme yeneen maa ngi koy gis ci yenn ay ñi nga xam ñoo bokk parti, ñuy leb yenn ci ay patriotes yi di défendre, maanaam comme si que sax dañuy encourager li nga xam si moom la Azoura Fall di def. Parce que gis nga injure, maanaam ay saaga, injure publique la, maanaam loi bi daf ko condamné, maanaam du man fii laa bokk, du fee laa bokk, non, parce que procureur bi xoolul ba xam exactement kii fii la bokk wala bokkul fee ne.
Li lay war a suuli ci ndaw ñi, maanaam liggéeyal Sonko ci ndaw ñi mooy jël seeni responsabilité. Jël seeni responsabilité mooy créer booy yi ay liggéey wala dara. Bàyyi leen booy yi ngeen di utiliser, bëgg ñuy taxaw seen buntu kër, wala bu subaa tabaski jot wala dara jot, booy di leen toppaat di daw wala di wëri seeni numéro téléphone. Moo jaaduwul. Gars yi arrangé wu ñu Sonko ci dara. Day ngeen di xaar lépp ci Sonko, xaar lépp ci Bassirou Diomaye. Ñaa maanaam Sonko ak Diomaye ñoo gën a sonn, parce que ñi man dama jàpp ne ñi ñi fal sax comme ay bras cassés, ñoom ñooy taxawaat, ñoom osé naan booy wéruñu wala di wéru. Booy bee la gën a wér fuuf, ndax fi nga mën a toog booy bee nekkoon ci naaj bi, yow ba nga mën a nekk ci ker gi, mën a nekk ci kilim yi. Bul fàtte ni booy yi ñoo demoon pour dee yi. Bul fàtte lu bare, maanaam si bien que yow foo boor a dee benn yoon, parce que yow am na yu ci bare booy dañ la daan sauver ne la génnal, ñoom ñu taxaw xeex. Donc respecté leen booy yi, créer leen booy yi dara. Seen alliés yi nekk ci nguur gi, seen alliés yi nekk ci nguur gi, gisoo leen kenn ay booyam di réclame, parce que ñu ngi gérer seeni ndaw, ñu ngi gérer seeni ndaw. Yéen rek yéen a gérer wul ndaw Pastef yi. Bàyyi leen ak mbedd mi. Li amoo leen loo leen di wax lu dul benn moo mooy génn seen gémmiñ na booy uti liggéey. Booy boo xam ne yow pendant 3 ans bu xëyee kër Ousmane Sonko la jëm, wala pendant 2 ans di sàmmoonteeg Ousmane Sonko, jàkkaarloog Macky Sall super puissant, koo xam ne amul élégance, pare woon pour rey ñëpp. Booy yi ngeen di wax tey dem leen wuti liggéey, bu dul woon booy yeey taxaw kër Ousmane Sonko su wax ngoon guddeeku ak ponkal yi daan garde, ponkal yi daan garde noonu, ñoo ñëpp koo ci gis mu ngi eere, koo ci gis amul dara ci lu mu téye. Yéen ngeen di leen romb pendant une année, pendant une année. Waaye yaa xayte, ñooñu mën nañoo muñ, ñooñu muñ nañ te ay jàmbaar lañ. Booy ba léegi ñu ngi muñ, nekk guerrier. Seen connexion kenn jëndu ko, ba léegi ñooy jënd seen connexion. Donc taxaw leen ngeen jàppale Ousmane Sonko. Il faut dara tamit ñu waxante dëgg. Ousmane Sonko ñi mu fal ñoo ko dimbaliwul, dañ koy xaar ci lépp. À Ousmane Sonko d'être la solution à tout. Ba ci Ousmane Sonko wax na leen tijji leen seen téléphone yi, parce que su ku leen mënta jot ñoom si seen bopp, da nga leen di woo ay DG, ay ministre, gars yi dañ leen di envoyé ay mail, du ñu répondre. Mais da ngay gis koo xam ne Ousmane Sonko ci boppam lay envoyé, Sonko di répondre. Maanaam Sonko mooy répondre, c'est Sonko kii, Sonko mooy lépp. Sonko moom lañu, bu dee opposition bi di song moom la ñuy song, bu dee booy patriote ñooy jote Sonko, lépp Sonko lépp. Amul kenn ku ko dimbali ci lenn. Gars yi li ñuy njëkkante sax mooy am na ci ñoñ ñoo xam ne ay DG, ay ministre, li ñuy njëkkante fu Sonko daw ñoom ñuy buuxante, kenn ku ne di yàkkamtee dugg oto Sonko, wala kenn ku ne di jege waaji pour photo wala pour image, génn ci image yi. Loolu lañ mën, alors que ñoom ñu ngi fayeeku di dem ti di wane ni ñoom ñoo am mérite wala ñoom ñoo jàng. Fii tout le monde se vale. Encore une fois, tout le monde se vale. Il faudra ngeen rassembler force yi. Boo leen ko deful nag, opposition bii mu ngi réussir di leen jéem a jaxase, parce que amuñu argument, jaxase leen lañ mën am wàññi seeni doole. Léegi yéen boo leen xeexoo seen biir, xuloo seen biir loolu. Mais il faudra nag gars yi dimbali waat encore une fois Ousmane Sonko. Bàyyi leen booy yi ngeen di wax dem leen wuti liggéey te créer leen liggéey. Bàyyi leen booy yi ngeen di delloo ci marchand ambulant après 3 ans de maanaam de protection du projet, après 4 ans, après 2 ans, booy marchand ambulant lañ woon, nangam nangam ak yooyu. Ngeen bàyyi leen ñuy taalaat ay téléphone, di dem ci ay mbaaru xarak, jaayi xarak, ay jaay yooyu moo jaaduwul. Il faut nit da ngay mën a di da ngay mën saw nit. Même Azoura bu xel mi neexul sax, même bu doon ku xel mi neexul ci ñun la bokk. Azoura bu xel mu neexul ci ñun la bokk, dañ ko raxas ba mu set, andiwaat ko, boole ko ci njaboot gi, jéem a éviter. Mais trop de négligence, bàyyi Azoura muy wax, muy dox ci mbedd yi ba tey jii ngeen taxaw naan wéeru la, xel mi neexul ak yooyu, du moodu yooyu moo jaadu. Te yeneen waxoon naa leen ni ñeneen dinañ jàpp ñeneen ci Azoura, jàpp nañ Kayre, mun nañoo jàppaat ñeneen.
Ay làmmiñu daaru gars yeeg yëpp, parce que dañoo exposé, ils sont très exposés. Maanaam Ousmane Sonko, ñi mu fal DG, ñi mu fal biir Pastef ministre, gars yi géré wuñu jeunesse bi. Te est-ce que ana ministère de la jeunesse, ana ministère yi? Maanaam kenn jàppalew ci boy yi. Boy yi, ils sont laissés à eux-mêmes. Mais où est le problème? Gars yi nañ dimbali waa ji, dimbali Ousmane Sonko, dimbali projet bi yaa xayti, dimbali leen. Wax dëgg neex Yàlla, jàppale leen boy yi. Boy yi sonn nañ. Mais yow a créé woo dara ba pare naan leen dem leen wuti liggéey. Fu ñu koy wutee? Ah, yéen liggéey bi ngeen am, kan moo leen ko jox? Liggéey bi ngeen am, booy mel na benn affaire ngeen am, gagné confiance Ousmane Sonko. Mais confiance Ousmane Sonko tey, bu Azoura amoon diplôme, jàngoon wala nangam, yéen bu Azoura tolloo woon ak yéen diplôme, barki Alxuraanul karim, Azoura moo leen ëpp mérite ci projet bi. Li mu pare woon pour def, nit parew ko pour def. Attention, nañ bàyyi yi nekk nag, nañuy waxante dëgg te bàyyi yi nekke.
C'est-à-dire que bu fekkee, déglu leen ma, bu fekkee tey ñun waa kër Macky Sall la ñuy am ay ñaari xel pour saax saaxee leen gannaaw bu lu ñu jot a def ci réew mi yëpp, parce que dañu nekk ci ay calcul, parce que dañuy bëgg a parfaire suñu image, ñu defee ne on peut être parfait comme Dieu, waaye dañuy nax suñu bopp. Loolu Yàlla kese moo am loolu. Gis nga, da ngeen di lire Le Petit Prince de Machiavel, mooy livre Machiavel bi. Lire leen ko, tapoté leen gars yi. Boo leen tapoté benn yoon ngeen arrêté, amul njëriñ tamit, du def effet noonu. Da ngeen di tapoté ba mot ay 1000 k yëg ci kaw, da ci am solo. Boo leen liiree livre bi de Le Petit Prince bu Machiavel, boo leen ko liiree, xam nga boo leen déggee gars yi di wax Machiavel, Machiavel, parce que vous pensez que livre am boobu noonu lu ci ne lépp yëfu soxor la, xam nga, yëfu dictature wala yu mel noonu. Déedéet. Petit Prince, livre Machiavel boobu dafa am conseil yu mu jox boolem kuy ab leader, boolem kuy gouverner. Te tey boo leen xoolee tey, Sonko ak Diomaye ñoom ñooy Petit Prince boobu Machiavel doon conseil. Sonko ak Diomaye ñu ngi def ngandu maamu erreur boo xam ne suba mun na leen coûter cher. Ñun nag wax rek lañ fi am te moom la ñuy def. Mun na leen coûter cher sax bu baax a baax a, mun na leen coûter cher. Ngandu maamu erreur lañ nekk di def. Seen dëgg, ngandu maamu erreur la ñu nekk di def jamono ji, Sonko ak Diomaye. Sama gaay, fii naxi xaju fii, bu fi kenn nax kenn. Gis nga Azoura ak keneen ak keneen ci patriote yi fi doon xeex, seen place du kaso. Booy yi dañ leen war a protéger ba pare ñu dem songu urgence yi. Urgence yi mooy ñu fi jot a rey, fan la ñu ne? Ñu fi jot a tuuma booy yi ci ay discours, ñoom Antoine Diome, ñoom général Moussa Fall entre autres. Ñu fi jot a seeyal jëmmu Fulbert Sambou, Didier Badji, ñu fi jot a rey François Mancabou, ainsi de suite. Ñu fi jot a dilapider suñuy ressources, ainsi de suite. Ana ñu, fan la ñu ne? Loolu mooy urgence. Ay diw saaga na Macky. Xoolal boo leen defee le tour du monde, dëkk yi yëpp, dëkk yu gën a développé sax, dëkk yoo xam ne ñoom ñoo ñu ëpp justice bu efficace, ñoo ñu gën a xarañ ci plan yëpp, foofu as nit day jóg sax saaga président bi, dara du ko ci fekk. Saaga président, saaga président, ah, saaga président warul tax ñu tëj as patriote laa la wax, surtout ancien président boo xam ne lu mu def mu ngi naan fang, ñëpp di ko gis. Président en exercice sax saaga ko laa la wax nii warul.
Yéen bu Azoura tolloo woon ak yéen diplôme, barki Alxuraanul karim, Azoura moo leen ëpp mérite ci projet bi.